Dimanche bi, Sénégalais yi dinañu génn dem voter. Ñu war a tànn cinquième président de la République. Ci ñun Gëm Sa Bopp, liggéey nañu liggéey bu mucc ayib. Fépp fu nekk, gox goxaan ci Sénégal, teg nañu fa suñu tànk. Yéene Bougane ak waa Gëm Sa Bopp ci nu ñu sopparñe Sénégal, defar ko, mësta nekk dut ci benn Sénégalais. Loolu moo tax bi ñu génnee ci élection yi, ñu jàpp ne Sénégal moo nekk ci suñu kaw ay ambition. Lu yàq Sénégal duñu ci bokk. Mais xam leen ne dañu amorcer tournant bu décisif. Fi ñu jëm, c'est historique. Bu ñu nangu kenn yàq suñu réew, bu ñu nangu kenn saraxe Sénégal, bu ñu nangu kenn sax-saxe Sénégal. Réew mi, ñun ñoo ko war a defar. Bu defar waree am, ñun Sénégalais yi ñoo koy defaral suñu bopp. Je voudrais d'abord attirer votre attention que am na coow lu bari ak lu ñuy ruumandaat lu nekk ci suuf. Ñi yëngu ci wàllu pétrole diviser nañu camp politique bi ñaari camp, ñoo xam ne dañu ànd ak waa Qatar ak les Russes, ak ñi nga xam ne dañu ànd ak les Anglais, les Français et les Américains. Dara waralu ko lu mooy suñu gaz bi. Ma ne dina attirer seen attention pour que kenn ku nekk ci yéen, surtout les militants de Gëm Sa Bopp, ngeen jël seen responsabilité. Man Bougane, élection dimanche yi nga xam ne fa la ñu jëm, maa ngi libéré bépp militant bu Gëm Sa Bopp, fu waay nekk, fu la neex, candidat bi gën, bi gën a dal sa xel, demal nga votel ko. Suñu taxawaay nag ci opposition, suñu taxawaay ci xeex li fi nekk, mësta soppiku. Bu ñu demee deuxième tour, incha Allah, danañu gën a dajewaat, xool kan moo gën ci programme yi ñu am ak kan moo gën ci Sénégal. Jërë ngeen jëf.